Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag ñoo ngi ñëw ci suñu darsu bu ñetteel ci téere boobu ñuy wax Taiyatu Suluk ila Malikil Muluk. Tey ñoo ngi jàng xayaun wa ixlaasun zakaun wa fitnatun kadal waraul mahmudu fi kulli shir'atin. Ba léegi ña nga ca usul ya ak shurut ya. Mu wax ne xayaun wa ixlaasun zakaun wa fitnatun kazal waraul mahmudu fi kulli shir'ati. Xayaun mooy kersa, ca usul yi tasawuf la bokk. Wa ixlaasun ak sellal jëf, ci usul yi tasawuf la bokk. Zakaun ak muus, ci usul yi tasawuf la bokk. Wa fitnatun ak foog, moom itam ci usuli tasawuf la bokk. Kasa naka noonu alwarau teet, almahmudu teet mi nga xam ne dañ koo sant te gërëm ko, fii kulli shiraati ci bépp yoonu diine yi nga xam ne wàcce nañ ci asamaan, alwarau daf caa wàccaale, dañ ko caa gërëm. Loolu mooy suñu leçon bi ñu war a jàng tey. Alxayaau nag huwa xuluqun yab'asu ala tarkil xabiixi wa fi'lil malixi. Mu ne kersa moom jikko la joo xam ne day tax nit ki bàyyi lu ñaaw tey def lu rafet. Alxayaau huwa xuluqun yab'asu ala tarkil xabiixi wa fi'lil malixi. Maanaam baat yooyu ma leen di firil noonu ci arab lu jare jàpp la, ndax dañoo runge te am na ci wolof. Alxayaau mooy kersa. Mu ne alxayaau kersa day huwa moom xuluxun jikko lay doon joo xam ne wala buule la, mbindum Yàlla la moo xam ne ci doomu aadama yabaasu dina ko xiir ala tarkil xabii ci muy bàyyi lépp lu ñaaw, wa fi'lil mali tey def lu baax. Nit kuy def lu baax tey moytu lu bon, boroom kersa la. Ba léegi xayaa u mën naa nekk maa yamnauka amma yadurruka. Kersa mën naa tekki lépp luy dox sa diggante ak lu lay lor. Ba tax yenent bi wax na ci hadiis ne alxayaau xayrun kulluhu, alxayaau la yati illa bi xayrin. Yenent bi nee na alxayaau xayrun kulluhu, kersa lépp am aw yiw la. Am na fu mu waxe itam ne kersa du indi lu dul aw yiw. Wa ixlaasun, ñu dem ci ixlaas. Al ixlaas moo di jëf ngir Yàlla képp. Sa jëf doo ko jëf ngir nit ñi gis ko, mbaa ñu sant la gërëm la ca, mbaa ñu naw la ca fonk la ca, mbaa ñu yëkkati ca alal di la jox. Nga def ko ngir jëmmi Yàlla képp. Loolu mooy ixlaas. Ixlaas mooy lépp looy jëf jëmmi Yàlla rekk tax. Am na nag ñu taañaañal ba ne sax man sama jëf àjjana taxut, Yàlla safara taxut, Yàlla ma ma bindoon a tax.
Loolu mooy ixlaasun. Zakaun moo ci topp. Zakaau ca sart ya la bokk, te moo di muus. A zakaau nag ci arab mooy quwwatu zihni bi aysu taqdiru nafs maaha ala tasawuri ma yuraadu alayha min al maani addaqiqati. Muus nag buñ koy tekki ci baatu olof mooy xel mu am kattan ba kattan ga mën a tax boroom xel ma ay xelaatam di mën a melal ba xam lépp loo xam ne moom mooy wàcc ci moom ci ay maanaa yu sew, yu jafe, yu luqu. Loolu mooy alxayaau. Wa fitnatun, ba léegi itam fitna ci la bokk. Moo di foog. Fitna moo di foog ci baatu wolof. Fitna moo di foog ci baatu olof. Boo déggee bi ne al fitnatu moom day yàq fitna, loolu moom la ci jublu. Nit ku bari looy regg dootul foog. Waaye fitna jooji firi foog, suñ la ko dee tekki ci arab mooy attanabbuhu li shay'i allati yuraadu minhu fa yakunu saa basiratin bi awaqibil umuri fa yahdimu dunyaa'u li yabni biha uxraa'u wala yahdimu uxraa'u li yabni biha dunyaa'u. Wa asanak yansha'u min alghaflati allati didda alfitna. Mu ne bokk na ci sarti tasawuf ya ba léegi, te mooy usul ya, foog. Foog nag mooy nga amug yeewu ak ak settantal, tanabbuhu, ak yeewu ak ak settantal ak ak solo li say illati yuraadu min u, ci li nga xam ne moo taxoon Yàlla bind la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Jamono ju nekk war ngay am fitna, te mooy ngay yeewu di settantal yow mi lan moo taxoon Yàlla bind la. Diine nag am na noo koy dégge moom ñëpp ñàkk la. Loolu moom bis bu nekk dama koy wax. Diine feek nit mi ngi topp morom ja ne koy yowa, daa xamut kamu, waaye bis bu xamee kamu danaan kooka du kenn yowa, te su boobaa bëtam dootu ko buur lu dul kooka. Te Yàllaay ki nekkal nit ñi mooy ki nga xam ne mooy moom, te mooma ku dul moom doo moom, te moom du kenn. Buñ ne doo ñoom te duñu yow, yéen ci Yàlla Muhammad lañ koy jox, waaye doo ñoom te duñu yow dëggantaan Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom. Nit ki su xamee lan moo tax Yàlla bind ko, de ñépp dañ koy ñàkk. Wa ma xalaqtul jinne wal insa illa liya'budun. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, binduma jinne ak nit nag lu dul ñu jaamu ma, moo ne ci laaya ba. Maanaam sëñ Amsatu lay bu xëyee toog ci place bi di liggéey, du liggéey pour ne dama bëgg xaalis, déedéet, waaye day liggéey pour ne dama bëgg lu ma sàmme sama ngor tem lew ba ma mën a taxaw jaamu Yàlla ngir Yàlla ba may bind ma jaamu ko. Moo tax su boobaa liggéeyam am sabab julee tolloo maqaama. Borom taxi bi taalab taxi am na maa ngi wuti dépasse dox ko samay soxna ñu togg bokk lekk ba mën a taxaw jaamu Yàlla te mu lew. Bu boobaa bu accéléré di dem ma nga ca julleem, ndax loola mook jullee bokk maqaama. Noonu laa la ko mën a misaale. Nit ki day xam li tax ñu bind ko, lépp lu mu yëkkati def ko te loola tax, su boobaa yaa ngi ca yoon wa. Moo tax ma ne ko xam fa mu jëm, bu àndeek ñime fa, du xaar kenn te du wut ku muy topp, day wéyal boppam. Doomu aadama nag bu xamee li tax Yàlla bind ko, day amuk settantal ci mujj ak mbir yi. Fa yakunu saa basiratin bi awaqibil umuri. Nit ki su amee fitna ci usuli tasawuf, day ràññee la taxoon ñu bind ko, Te su xëyee ca loola lay jawali jëm. Su fekkente ni am na fitna, day mën a xam ak mujj. Fa muy mujj mooy dellu ci suñ boroom subhaanahu wa ta'ala, mu te ñu teew ca moom, mu laaj nu lam ñu santoon ndax def nañu kom déet. Su boobaa nit ki day màbb addinaam di ko tabaxee àllaaxiram. Dafa mel ni àllaaxira daa am ab tabax bu fa nekk, addina am tabax bu fi war a nekk. Léegi nag nit ki su fekkente ni am na fitna, day màbb addinaam ngir di ko tabaxee àllaaxiraam. Nit ki bu amul fitna nag, day màbb àllaaxiraam di ko tabaxe ci addinaam. Kooku nag du garaaw rek lay wax. Loo ko waaye garaawul, du garaaw, dina garaaw, ndax ci loolu ngay nekk ba dee fekk la ci. Waaw, bis bu nekk nga gis nit di def loo xam ne da koy tabaxe addina di màbb àllaaxira, nga wax ko mu ne garaawul, dina garaaw ndax xamoo ka ngay dee. Kon ku amuk foog day toj àddina di ko tabaxe àllaaxira, waaye du màbb àllaaxira ngir tabax ko àddina. La tastari dunya bi uxra ya fata man ba nuuran bidduja fa sa yandamu. Képp koo xam ne kii da ngaa jël sa àllaaxira def ko ngir jënde ko sa àddina, jënde nga ak lëndëm leer, fab nga leer jënde ko lëndëm, te ku jël leer jënde ko lëndëm da nga mas a rëccu ji. Kon alfitnatu day ku ko am doo def loolu de. Fitna nag xafla mooy li nga xam ne moom la noonool te moo di sàggan. Képp koo gis nag muy màbb alaxiraam ngir defar addinaam, kooka dafa sàggan. Bokk na ci usul yi ba léegi alwaraul mahmudu fi kulli shiraati. Alwarau nag huwa tarku shubuhaati xawfal wuqu'i fil muharramati. Ne baat yi may wax nii de leen ko seetlu, ndax mboolem baat yooyu nga xam ne olof da ngeen a yaakaar ne ñàkk na ko, da koo am, waaye boo ko delloo ci arab ba nga koy door a xam. Alwarau moo di teet, waaye teet boo ko waxee nit ci olof yi léegi mënu koo xam. Bu la nee waaw lan mooy teet, nga ne ko teet mooy moytu lu lënt ngir bañ a tàbbi ci lu xaraam. Man waqaa fi shubuhaati waqaa fi lxaraam karra'i yar'a awlal ima yusiku an yartaa fii. Kon nag adamul wuqu'i fi shubuhaati loolu moo di wara'u. Adamul wuqu'i fi shubuhaati loolu moo di wara'u. Kon wara'u ci wolof mooy teet. Teet mooy lépp lu la lënt nga bàyyi ba mu leer la. Bul dugg ci lu la lënt, bul lekk lu la lënt, bul wax lu la lënt, bul jëf lu la lënt. Lépp lu la lënt na ngay xaar ba mu leer la. Waaye nag léegi nit ñi defatuñu loolu. Léegi sufiyanke yi am na ci ñoo xam ne dañuy gis lu leen leer naññ ne lii daa araam, ñu dugg ca. Ki ñëw ne la kaa ñu ànd, man wootewuma Yàlla, àddina keese laay woote, ba ñu ma fen, ba ñu ma jëw, ba ñu ma rambaaj, ba ñu ma sàcc, ba ñu ma nambare, ba ñu ma wor, ba ñu ma pexeel nit di ko ku lu nekk nga ne ca tëmbax te ne di diri say dara, nga ne yow ab sufiyanke nga. Ana fitna foo ko am? Amoo ci fitna am mosal laa la wax nii. Soo amoon fitna ci am mosal, boo ci amoon li ñuy wax am mosal, yow li la sëriñ bi sant mooy li lënt ci yow bàyyi ko ba mu leer la. Li lënt ci yow bàyyi ko ba mu leer la. Soo ko bàyyee ba mu leer la ne lii dafa dagan nga def ko. Soo ko bàyyee ba mu leer la ne lii dafa araam nga bàyyi ko. Waaw, li dikk ne fàng ni jant nga xam ne daa araam nga tey ko teyaatoo ko dugg ci. Sukkandikoo woo ci lenn lu may diwa ma jur, diwa ko jur, diw mooma, diw ma ko jur, ko baax la woon. Loolu mënut a nekk, mënut a nekk. Man nii la ma Yàlla tabaxee. Su ma waxee rek damay wax ba mu leer nañ. Ku am waraaw day moytandiku lu lënt ba mu koy leer. Bu ko leeree ne lu dagan la mu def ko, bu ko leeree ne lu araam la mu bàyyi ko. Léegi nag sufiyanke yi li ëpp ci yéen négatu leen ba gis lu leen leer ci lu dagan ngeen def ko, nég ba gis lu leen leer ci lu araam ngeen bàyyi ko, ngir ngeen mën a tàqale diggante araam ak dagan. Léegi kay da ngay gis lu la leer nañu ne lii daa araam, nga ñëw ne ci tëmbax tey diri dara nan man ab sufiyanke la, man xaqiiqa lay topp. Benn xaqiiqa foo am na xaqiiqa? Yow kay da ngay wax ne bokk naag sant koo xam ne masoon naa nekk di fasinun, di borom fitna, waaye yow bokkoo ci. Boo gisee may wax ne ak cëriñ du yàpp du yax du deret jikko la, lii laa bëgg a saxal. Dañ koy wàllaate.
Waaye kenn du ko wàll ci njureel. Bu fekkoon ni ci njureel lañu koy wàll, noo indi woo doom ja mu ne ko lànk naa gëmuma la, doj wële moo may aar. Waaye dañ koy wàllaate, waaye kenn du ko wàllaate ci njureel. Na leer nit ñi, kenn du ko wàllaate ci njureel. Kon noo in wàll ko taaw ba ndax moom la njëkk a jur. Kenn du ko wàllaate ci njureel. Kon Xaabil du rey Haabil te bàyyam ticc mu wax ko wax mu ne ko jabaram ji moo gën a rafet te ñoo bokk ndey, kon moom lay jël, ñoo juddoondoo moom lay jël. Ana li ngeen di wootee, ana fu mu feeñ ci côté boobu? Bu fekkoon te ni bu la nit ku baax juree rek da ngaa war a baax te jiimuloo baax, yoroo jikkoy baax, kon naka la Xaabil sàggane barey Haabil te Adama jur ko? Te diggante Xaabil ak Yàlla Adama dong moo fi dox. Adama mburu mu tàng jir la moo xam ne dañ ko lakk teg ko, mu jur aw mburu, mburu wa weddi ka, mburu wa weddi mulañse ba, te diggante mburu wi ak mulañse bi wenn mburu moo fi jaar. Ndegam ak Xaabil mi nga xam ne digganteem ak Yàlla silsilaam kenn dong moo fi jaar, mooy Adama, te Adama Yàlla ko bindi sol ko mu di ab nabiyu. Adama jur Xaabil mu di taawam, taaw bool batiku won ko ginnaaw, weddi ko, weddi Yàlla, topp bànneexam. Bu leen nax seen bopp, bu leen nax seen bopp, bàyyi leen sukkandikoo ci sant mbaa giño mbaa deret wala askan wi ngeen bokk. Baax day jaay, da ngay am njëgam jënd ko. Wàlliw day wàlle, wàlliw day wàlle, wàlliw day wàlle, wàlliw day wàlle. Waaye wàlliw du wàlle ci njuréel. Bu wàlliw doon wàlle ci njuréel, kon ma ne bu wàlliw doon wàlle ci ak njuréel, noo in doo doom ji ne ko kaa yéeg ci gaal gi, mu ne ko lànk naa dama yéeg ci dajoo moom rek. Bu wilaaya doon wàlle ci njuréel, ma ne kon Xaabil du rey Haabil te Adama jur ko, te diggante ak Xaabil ak Yàlla Adama rek moo fa dox. Kon fitna moo di foog, waraaw moo di teet. Teet nag mooy lu la lënt nga bàyyi ba mu leer la. La Sëñ Tuubaa waxoon naar ba ca póon ma, gaa yaa nga noona, da ngeen di langaan rek ay courtier dong ngi nakki rek a jeero kiràllu maan, waaye su fa dem nañu yàgg na. Ñi xamoon tasawuf te daan ko jëfi, seen sant yi kot ta fi des. Gaa yi di ko damoo ko di ko tiitaroo, waaye seen jikko ya jeex na, amatu fi. Sëñ Tuubaa ab naar daa ñëw ci wetam sox póonam di tux, mu ne ko waaw lii ngay def nag. Naar bi ne ko dangaa gis fu mu xaraame? Mu ne ko ndax yow gis nga fu mu dagane? Waraa oo ngi ñëw léegi mu leer. Sëñ Tuubaa ku mën a jàngale la. Loolu mooy tekki waraaw. Daa ñëw taal póonam di tux ci Sëñ Tuubaa, mu ne ko waaw lii ngay def nag. Mu ne ko dangaa gis fu mu araame? Mu ne ko ndax yow gis nga fu mu dagane? Wara oo ngo lii gisuma fu mu araame, gisuma fu mu dagane, naa ko ba mu wóor ma ne daa araam baa mu dagan. Léegi Sëñ Tuubaa ne tekk, naar bi ne tekk, baag mu ne ko jàng Laxdari yi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sarti mukallaf mën nga koo lim? Naar ba daal di gas póon ma suul, ne ko wax nga dëgg, lépp loo gis bala nga koo jëf nga xam atte bi Yàlla ca jëf ja. Mu ne ko ginnaaw xamoo ci póon lu ci Yàlla atte, ba ko. Loolu mooy waraaw. Waraaw ngoog, bàyyi lu la lënt ba mu lay leer. Bu la leeree ne lii lu daganal la nga def ko, bu la leeree ne lii luñ araamal la nga ba ko. Waaye su fekkente ni xamoo ndax daa dagan, xamoo ndax daa araam, ba ko fa bam leer la. Loolu mooy man waqaa fi shubuhaati wa alxalaalu bayyinun wal haraamu bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun man waqaa fi shubuhaati waqaa fi haram. Kon yonent bi ñun ñoo seetluwul rek, ñun ñoo seetluwul, waaye yonent bi nee na shubuhaat yëpp ay muharramaat la, ndax donte xamagoone ay muharramaat la wala ay makruhaat la wala ay mubaahaat la wala ay lu xalaal la. Yonent bi nee na la man waqaa fi shubuhaati waqaa fil haram. Kon bàyyi sa boo shubha moo gën a leer. Waaye yow mi mu ne fàng ne daa araam nag nga ñëw bokk ci. Rajim dikk ne la man kër Iblis laa jóge, gawuma Yàlla ak yonentam, gawuma alxuraan, toppuma diine, àddina laay wootee, kaay nu ànd ci suñu àddina ji, nga ne ko acca. Te buñ la waxee ngay funki nim dënd, defe ne man sama maam ju baax moo du la yóbbu, munte nekk. Bu noo in yóbbuwul yaama, Adama dugalul Xaabil àjjana, Te tëb sëriñ bu ci nekk ci njubadi da nga dem safara. Man li ma wax day leer naññi naññi naññi. Dégg naa fi ku naan nun dun dem safara, tëb sëriñ la, nun dun dem safara, bu leen nu toppandoo. Yow sa baay moo gën yonent Yàlla Noyin, wala sa maam moo gën yonent Yàlla Adama, wala yow sa maam daa gën yonent Yàlla Muhammad? Abi la ab sayasla naaran zaata lahab, xire koog bàyyi yonent bi ci genn gën a bokk deret. Say bàyyi dafa gën abi la, dafa gën yonent bi ba abi la ab lank kandaare tëdd ca naaj wa dem safara. Yow nga ne bu ma kenn toppandoo ndax nun du nu dem safara. Loolu li muy tekki mooy mën na noo def luy yóbbu nit safara. Loolu nga ne sëriñ nga toog di ko wax nit ñi di ko dégg. Yow dañ laa yóbbu gànnaar, yaraat la, ñu jàngalaat la fa nga jàngi déggoo fa tus. Loolu laay wax te loolu mooy dëgg. Bu fekkonte ni daraja egg na ci sa mbaax gi yóbbu say sët aljana, lu nu yóbbu safara te Aadama jurnu. Loolu lañ war a lijjanti. Bu fekkonte ni mbaax ak nit ki day maasale sët yëpp ñu duggi àjjana, kon lu nu yóbbu safara te Aadama jurnu. Wala ñun boog danoo am Adama de côté gauche, yéen ngeen am Adama de côté droite, wala naka la? Loolu munta nekk. Bàyyi leen lu lënt ba ngeen xam ne dagan na ngeen door koo def. Loolu suñ bi tira ne leen ko lànk ngeen ko, nee ngeen du ngeen ko def. Léegi yëmu leen ci li fi ngeen nekk. Léegi xam lu la leer ne daa araam nga dugg ca ba noppi naan bu ma ci kenn topp ndax man duma dem safara, man maay sëtab bàyyi ma faate wala man maay sëtab bàyyi ma demba. Wax jooju ma ne golo yi ci àll bi sax duñ ko wax. Kon xafla moo nekk noonu. Loolu mooy xafla. Saggan munta wees nga yaakaar ne sa jaamu Yàlla ak maam jee la yóbbu aljana. Lu tax boo lekk ak naan du daana lekk ak naan bu mu fi nekkee ko suur? Toogal rek ne suuram nga suuraale na ma 40 jours laa la may nga tëx, 80 jours nga gumbo, bala ngaa gi 100 fan nu yenn yaasal jalaali yóbbu la armeel ya, da ngay dee. Jërul sax lu ñuy wax. Alxuraan jër te xuute nit ki ci xel mi nga koy fekk nga wax ko dëgg mu nangu ko. Kon wara u mooy ràññale, mooy teet lu la lënt ba mu leer la. Al wara u mooy teet lu la lënt ba mu leer la. Su la leeree ne daa dagan nga def ko, bu la leeree ne daa araam nga bàyyi ko. Ndax man waqa fi shubuhaati kat waqa fil xaraam. Alxalaalu bayyinun mu ngi ne fang, alxaraamu bayyinun ma nga ne fang, waaye nag bayna alxalaali wal xaraami mooy wa bayna uma boo bayna alxalaali wal xaraami umurun mushtabiatun mushtabiatun. Yooyu nag man waqa fi shubuhaati waqa fil xaraam. Gaa yi defatuñu man waqa fi shubuhaat de, waqaa fil haramil bayyini la gaa yi def léegi. Alwuquuhu fil haramil bayyini la nit ñi def léegi. Ba noppi sukkandiku seen baax yi maam naan bu leen ma ci topp, bu leen ko ci topp de, kuy dem safara kenn du ko topp. Loolu moo wér. Léegi nag wara dafa am ay xaaj, dafa am wara ul amati ak wara ul xaasati ak wara ul xaasatil xaasa. Yooyu nag fa la ahlu falaa yi di coowaloo ak ahlul irada ak ahlu salaf, foofu la ñuy coowaloo. Wara ul xaas moo di wara ul amma, moo di yooyu ma wax. Ama wara ul xaasa nag mooy sixatul yaqin wa kamalu taalluqi bi rabbil alamin wa wujudu sukuni ilayhi wa ukufil himami alayhi. Loolu mooy wara ul xaasa. Ki jéggi wara ul amma te mooy bàyyi lu la lënt ba bam lay leer. Bu la leeree ne lii daa dagan nga def, bu la leeree ne lii daa dagan nga daa araam nga bàyyi, kooku mooy wara ul amma. Man sax damaa yàccaaral, waaye bu ma ko deful maa ko tey, ndax lu ma lënt ma bàyyi ba mu leer ma, loolu moom mën naa ko. Ñi romb nag maqaama moomu ñoom mooy wara ul xaasa. Wara ul xaasa nag mooy siatul yaqin ak kamaalu taalluqi bi rabbil alamin. Kon léegi nit ki di nga ko digal waraaw mu dem ne lépp mu def ko ci maqaama mi mu tollool. Ah, kon kat léegi lépp lu ma lënt daa koy bàyyi ba mu leer ma. Léegi kooku foofu la maqaamam toll. Waaye ki nga xam ne romb na maqaamam moomu day, soo ko doon digalal, doo ko doon digalal, doo ko doon digal waraaw, da nga koy digal sixatul yaqin ak kamalul taalluqi bi rabbil alamin. Wéral ping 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 sa kóolute ci sa borom, matal sëkk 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 sa wékku ci sa borom, wëlbatiku amuk dal gu ne tekk ci moom, te jël sa yitte yépp daa di koy dugal ci jaamu sa borom. Moo tax ma ne li ndongo bi wut Bu ko amee sëriñ bi ñàkk ko, ndax day doon ab sëriñ ni moom, waaye bari na kuy wati dara te santoo moo la ca boole. Léegi nag kon firil lañu leen baat yi: xayaa un kersa, ixlaasun sellal, zaka un yeewu, fitnatun foog, wara un teet. Kersa, sellal, muus, foog, teet. Tey kon yooyu la ñu jàng: kersa, sellal, muus, foog, teet. Juróomi aslu la ñu jàng tey ci ahlu tasawuf. Firil nañu leen xayaa u ak la muy tekki, firil nañ leen ixlaas li muy tekki, firil nañ leen zaka li muy tekki, firil nañ leen fitna li muy tekki, firil nañ leen wara'u li muy tekki. Almahmudu fi kulli shiratin, lu ñu sant ngoogu ci bépp yoon. Léegi nag ma dugg ak yéen ci dalaili alu suufa ci seen wax yi ñuy wax. Mu ne an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal saata yawmin li ashaabihi istahyu min Allahi haqqal aya, fa qaalu inna nastahyi ya rasulallahi walhamdulillah. Qaala laysa zaaka walakin man istahya min Allahi haqqal aya falyahfasi ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa walyaskuri al mawta wal bila fa min arada al axirata taraka zinata al hayati dunya. Xoolal xayaa u fa ko yonent ba génnee ak fa ko saaba ya teg. Moo tax xayaa ul amma ak ayatul xaas ak xayaa ul ammati ak xayaa ul xaasati lu am la. Salafiyanke bi bu ko weddi, boo ko bëggee weddi may ma sa nopp léegi nga xam xayaa ul amma ak xayaa ul xaasa fan la ko sufiyanke yi génnee. Abdullah ibn Mas'ud dafa wax ne danoo mas a toog benn bis ci yonent bi, mu wax nu nun sahaaba yi ne leen istayu minallahi aqal haya. Kon xaqal haya mooy ayatul xaasa, al haya u minallahi rek mooy hayaul amma, waaye nag xaqal haya mooy hayaul xaasa. Ñaari baat yépp foofu la génn. Na ngeen rus Yàlla dëgg-dëgg rus ko. Fa qaalu inna nastahi ya rasulallah, ñu ne ko ñun ko yonent bi am nañ kersa, ñoom kay dañuy rus. Waaw, rus moom kay ñu koy def, ma rus, rus gi ñëpp di rus rek. Waaw, rus gi nga xam ne sax gone gu ndaw guy nàmp da koy rus, ndax bu la xoolee nga xulli ko mbaa nga jànni ko day sëgg jooy jooy, ndax rus a ngoog mu ngi ko am ba mu juddoo te màggagut, boobu moom ñëpp ko am. Ñu ne ko ñun kay yonent bi noo ngi rus say sant Yàlla. Qaala laysa saaka, waxuma loolu, waxuma rus googu de, walakin man istahya min Allahi aqal aya, kopp koo xam ne rus nga Yàlla dëgg-dëgg rus ko, lii mooy doon say jikko. Ñu ne ko lan? Mu ne fal yaxfasir rasa wa ma waa, na daal di sàmm boppam ak xelam ak xolam ak la mu am lëmb, la mu am, la mu ëmb, na ca génne bokkaale ak sirko ak def ca iman ak islam ak ihsan ak taqwa ak shukru ak jikko yu rafet yi. Wal batna wa ma hawa, mu daal di sàmm biiram bi ak la biir ba di ëmb ci biir lépp na ko sàmm. Wal yaskuril mawta wal bila, fu mu toll na xel ma nekk ci dee ak ràpp ak funux ak maasaloo ak seey ci suuf. Wa min aradal axirata taraka xisinatal ayata dunya, ku bëgg laaxira nag da nga bàyyi taarab àddina, ku bëgg laaxira da nga bàyyi taarab àddina. Waaye nag man ngaa am taarab àddina te du la teree am laaxira. Su fekkee ni taarab àddina yaa ngi koy jële ci lu dagan, bu fekkee taarab àddina jaral na la nag nga gis lu araam lu ne fing nga xam ne werante wu ko, nga romb fa xalaal, romb fa mutashabi at tabax ci biir xaraam, yaa ko tey. Ak njureel aku askan du la ci génne. Yàlla dalay wat, Yàlla dina la peese ni muy peese doomi Namrud bun Kanaan. Kon koo xam ne kii rus nga Yàlla dëgg-dëgg rus, da ngay wattu ak bokkaale. Képp koo xam ne rus nga Yàlla dëgg-dëgg rus, da ngay moytu lu daganul ci sa biir. Képp koo xam ne rus nga Yàlla dëgg-dëgg rus, doo fàtte dee ak funux. Képp koo xam ne rus nga Yàlla dëgg-dëgg rus, da nga bàyyi àddina ngir laaxira. Man baa nuuran bi duja Laa tastari dunya bi uxra yaa fata man ba anuran bi duja fa sa yandamu. Loolu du aw woy wu ñuy woy di saraxe. Loolu sëriñ bi da koo bind, waaye lu ñu war a toj tasaare ko, xamal ko nit ñi, ñu pratiquer ko ci seeni jëmm moom la, waaye du lu ñuy takkali baas di woy di saraxe aka rey ay nag aka togg ay ceeb. Loolu ay wax yu ñu santaane la te jëfe ko moom la ci borom santaane, waaye toog di ko woy waxu ko kenn. Xayaa nag dafa xaaj ñaari xaaj. Damay xóotal di ginnaaw ba ma waxee bu gàtt ba, maa ngi xóotal yu gàtt yi nag moom ngeen di jàpp, ndax yu xóoti mu leen ko jàpp. Xayaa nag dafa xaaj ñaari xaaj. Hal xayaau yanqasimu ila qismayni, xayaun imani wa xayaun tabi'i. Xayaau tabi'i nag mooy maa yactari l insan hatta yamna'uhu min al amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkari wa min su'alihi an mu'immatil masaili fi diini isa ashkalat alayhi. Mu ne xayaau tabi'i, xayaa bi nga xam ne mooy buule, buule mooy tabi'i. Dañu wax jikko buule la. Buule nag ci olof mooy tabi'i, mooy buule. Xam naa danañ ko woote nag école jàngal ko nit ñi, ndax buule dañuy wax jikko buule la, tàmm nag moom laago la, buule nag mooy tabi'i. Xayaa u tabi'i, te boobu xayaa u mooy tabi'i, te moo di kersak buule. Kersak buule nag day dox diggante nit ki ba day rusa taxaw digle lu baax, mbaa mu dox rusa taxaw tere lu bon. Googu kersa gërëmee su ko. Xayaa u tabi'i mën naa dox diggante nit ki ak muy taxaw di laaj mbirum diineem bu fekkee ne am na ca lu ko lënt. Xayaa u tabi'i nag moo tax Aysatu bintu Abi Bakrin radiyallahu anha nee na dama masa dégg yonent bi muy wax jenn wax, mu nettali ko. Wax ji mooy ni'ma nisaa'u nisaa'ul ansaar lam yamna'hunna alxayaa'u an yas'alna an amri diinihinna. Yaay Aysatu mooy wax, nee na jigéen ñi gën ci jigéen ñi àddina mooy jigéen ñi lansaar. Ñu ne ko waaw yaay Aysatu, lu tax nga ne jigéen ñi lansaar ñoo gën ci àddina? Mu ne seen kersa terewu leen a laaj seen diine, seen kersa terewu leen a laaj seen diine. Kon nga xam ne li la Aysatu wax yow ndaw si mooy soo bëggee bokk ci ngën gi jigéeni àddina, sa kersa bum la teree laaj sa diine. Ba léegi ñoo ngi ci alxayaau. Imam Sharani dafa wax ne wal yasari l insanu min alxayaai tabi'i fa innahu macdudun min jumlati alkibri inda alqawmi wa huwa an yastahyi alchakhsu an yaskura Allaha taala bi raf'i sawti bi hadrati nnaasi wa aksaru man yafalu dhalika ashabu al anfusi kalqada'i aw kalqudaati walmubashirina wa mashayikhi al arabi fa misla haula'i yajibu alayhim dikr bi raf'i sawti hatta yaxruju min al kibri. Léegi ngeen xam li taxoon sëñ ba daan wax garme yi takk leen ni mbuus yalwaani, te bu ngeen demee di laay laay ndakk topp seeni nopp di wax ci kaw. Léegi ngeen xam lan moo taxoon ñu di ko defloo maam Saraay ma Fall. Ñooñu dañoo bokk ci dereti garme te dañoo rëy, lu bari bëgguñu koo def. Léegi nag pour ñu dindi ko, léegi da ngeen xam ci nan lañ ko dindee. Imam Sha'rani nee na wali yaxsaral insaanu min al xayaai tabi'i, nit ku nekk war naa moytandiku kersa gi nga xam ne moom lañu ko mooñaale. Nit ku nekk war naa moytu kersa gi nga xam ne moom lañu ko mooñaale, ndax kersa googu kat daanaka nag ci rëy la bokk ci góori yàlla yi. Kersa googu ci rëy la bokk ci góori yàlla yi. Te loolu li koy indi mooy nit ki dem ba ruusa tudd yàlla wax ca kaw nit ñi di ko dégg ci biir mbooloo. Mel ni sëriñ bu ñuy siyaar rek, ndongo yi jàng ba yàgg ñu ne ko sëriñ bi kaay dugg ci biir géej bi nga aw. Tey nga dee du ko def, xam naa ne, waaye ñeneen ñi ko dégg ñoom ba ngay dee dootoo ko wax. Te loolu day dindi ak rëy, day dindi ak rëy. Mooy Imaamu Sha'rani nee na bokk na ci kersa gi nga xam ne ci rëy la bokk, nit ruuse yëkkati baatam Ci biir mbooloo tudd Yàlla. Loolu ci lii la bokk. Mu ne nag wa aktaru man yafalu dalika ashabul anfusi kal qudaati wal mubashirina, waaw, wa mashayikh al arabi. Nee na ñi nga xam ne ñi ñooy def loolu mooy ñi nga xam ne dañoo mel ni ay attekat, mel ni tey Macky Sall demoon Tiwaawan, gaa yi di wasifa, ñu ne ko président kaay dugg ci biir wasifa yi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih. Ndax waaye da ngay ko doon man en tant que monsieur le président de la République du Sénégal, ma ñëw fii di ànd ak yéen di yëkkati sama kàddu ne damay, loolu rëy la ci moom. Loolu nag tasawuf daf koy dindi. Amul nenn noo toll ba doo toog ci biir mbooloo ngay sikkar turu Yàlla. Bu ngeen gisee tijaan yi dajaloo noonu di wasifa, léeg-léeg nga gis ko ñaan wirdu ku rëy lay doon. Murit moom jëlee naa leen, murit moom ku ci rëy dañ lay laaj fan nga ko jëlee. Waaw, da nga koo for wala da nga koo àbb wala dañ la koo tayle wala da nga koo sàcc ci keneen. Waaye murit bu rëy moom du murit, murit bu rëy moom doo ko gis fenn ci àddina. Allahumma xanaa murit bu xamul lan moo di iraada, kooku mooy rëy. Tudd Yàlla yëkkati sa kàddu ci mbooloo, am nañu ko rëy a def, atekat yi dañ koy bañ, masaayix yi dañ koy bañ. Mu ne wa misli haulaay nag yajibu alayhimu dikru bi raf'i sawti ata yaxruju min al kibri. Ñooñu dañ leen a war a sikkarloo, yëkkati seeni kàddu bañ génn ci rëy. Xarayma Faal dafa jóge ca fa ñuy wax géb, xaw nañ koy waxete sax, dëkk bu mag ba, dëkk bu mag ba ca ba dëkk paleen bu mag bi, paleen dédd. Waaw kay, fàttali ko naa ko. Nga xam ne ay gar me ñoo fa nekk, ñu topp Sëñ Tuubaa. Ay maamam dañ leen daan tëggal ay junjung di leen woyal, ñu toog ñu di leen jox moyal di réussir àll jàmbur di leen jox. Mu dikk Sëñ Tuubaa ne ko da ngay soli sakara takk sa ndigg wër ci réew mi di laay laay takk, jël ay sémmiñ dem di gori tool ak a gas ay ëkk. Koo xam ne da nga daan yeew ay nit di dogal ci ñoom lu la soob, nga dem ba ànd ak nit ña nga bi nga jodi gor, xam nga wàcce nga sa bopp. Gorloowu ko ngir ut dërëm, da koy gorloo ngir wàcce jikkoy réyam ji nekk ci moom. Moo tax ñi askanoo ci yooyu, ñi gën a mën a gaaw a dem ci yoonu Yàlla mooy ñi ñuy xeeb. Te loolu ñu bari xamuñu ko, ndax niiw na nga gis ku ñuy xeeb mu naw boppam. Moo tax bala ngaa sant Yàlla rek nañ la xeeb, ndax bu dee foo dem doo limaale sa bopp ci dara, nga yaakaar ne yow yaa war a dox yónneen, yaa war a jottali ay wax, yaa lu ne yaa ko war a def. Sayyidu naas xaadimu naas xaadimuhum, sayyidu naas xaadimuhum. Moo tax rëy googu nga xam ne dafa nekk ci ñooñu, imam Sharani nee na boo amee taalib bi bokk ci askan wu demee noonu, loolu nga koy def loo. Maanaam sëriñ bi bu fekkonte ni doomi Macky Sall daa ñëw jébbalu ci yow, da nga koy wax ne da ngay tekki sa karawaat yi ak sa kos yi, nga sànni sa kaat kaat yi, nga sol ay sakar takk seen ndigg lii, nga jël mbuus gàddu ko dem marché Sandaga, la ilaha illallah, masa sa ndonga la lu waay am taatan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aca demal ca restaurant ba nga doon wax gaa yi naan man ko tafi nekk ak samay xarit, nga taxaw foofu yalwaan gaa yi sarax la. Sa rëy gi moom danaa ko dindi. Loolu mooy secret bi. Imam Sharani dafa wax ne nit koo xam ne dafa doon lu rëy, ñu naan ko yaay waaja, boo ko bëggee delloo ci Yàlla da nga koy wax ne da nga koy wax, da nga koy nanguloo ne doo waaji, yaag ñëpp a yem, mbaa sax yaa ñëpp la tane. Loolu moo di dindi rëy tabia yi. Dindi rëy tabia yi moo di loolu. Ci yoonu murid nag dindi rëy tabia yi moom lu yomb la. Demal ca mawlud bare ñu géew, nga ànd ca njàng ma, bu ñu yëkkatee yëkkatil, bu ñu yooree yooral, bu ñu yoxoo yoxul, bu ñu riimee nga riim. Doo ko def ñetti fan, sag rëy day jeex tàkk, nga dekk ko woyof. Waaye imam Sharani nee na bokk na ci hayaa u tabii yi nga jomba yëkkati sa kaddu ci biir mbooloo nga tudd Yàlla. Dinaa leen ko jox nag fan la nekk ci lislaam. Fi mu nekk ci lislaam mooy nodd ak liqaam. Nodd moom kuréel du ko def. Moo ne Sëriñ Tuubaa di musta bàyyi nodd ci dundam ba muy wéet. Nodd na fu ne, nodd na ba nodd wir wir, nodd na ba nodd il di burki, nodd na ba nodd Maayombe, nodd na fu ne. Te li gën a metti ci nodd gi Bu daan nodd ñi di ko reetaan, te buy julli kenn du ko topp. Moo tax bu la Yàlla bëggee tërbiyaal boppam, dalay yóbbu ba fu la fu ko kenn xamewul, mu ne nag defal li ma la sant fi ma kenn xamewul, fi nga xam ne boo ko fiy def dañu lay xàqataay ak reetaan. Ndax lan? Ndax dindig rëy ak yar bakkan. Waaye Imam Sharani nee na bokk na ci ayaa ut tabii yi nit ki ruse yëkkati kàddoom di ci kar nit ñi di ko dégg. Moo tax bu doomi buur dikkee rek jox ko derga de, ne ko yalwaanil, balaa am ñetti weer ci am yalwaan la mu bëgg dina ko am. Léegi nag loolaa taxoon suñ bi def ko de, waaye léegi loolu gaa yi taxatuñu def ko de. Li tax ñu def ko, nëbbutu ak bandi ak sangoo jëmmi sëriñ bi ba mën a def lu la neex moo tax gaa yi di ko def. Seen maxtu bi ak seen mbuus yooyu bari na ci mbuus yoo xam ne boo ko sulee jalaf muus la de, di nga ca fekk loo xam ne bu ko yotoon sëñ bi ay yet la koy yewee buy ñibbi seen kër. Yàlla Yàlla teg na ci jub, Yàlla Yàlla teg na ci sellal. Yaay Aysatu radiyallahu anhu, déet, Abi Sufyaan lañu laaj ne ko lan mooy njëlbéen ak kersa, kersa fu muy dale ci nit? Fa qaala an tastahyi minhu an yaraka aysu naaka. Qiila fama gaayatuhu? Qaala an tastahyi minhu an ya'lama annaka turidu bi qalbika siwaa'u. Kon Abi Sufyaan kat ci góor Yàlla yi la bokkoon de. Dañ ko laaj ne ko lan mooy li jël bennu kersa sa digganteeg sa boroom? Mu ne mooy nga rus mu gis la fu mu lay tere. Fi rus Yàlla tàmbalee mooy nga rus mu gis la fu mu lay tere, te nga gëm ne foo tollu ma nga fa, te looy def gis na ko. Nga rus mu gis la fuñ koy tere. Ñu ne ko waaw, def googu loo ci jublu? Mu ne li ma ci jublu mooy ma rus Yàlla xam ne sama xol keneen a ngi ci ku ko moy. Bu fekkente ni da nga rus Yàlla gis la fu mu lay tere rek, léegi nga daal di egg ci maqaamaam, sa xol bi keneen ku dul Yàlla du ci ne. Waaw, tax bu fekkente ni da ngaa rus Yàlla gis la fu mu lay tere, jamono ji nekk yaa ngi ci muraqaba, yaa ngi ci fuglu, yaa ngi ci muraqaba. Foo bëgg a dem, ah fii Yàlla daf koy tere. Loo bëgg a wax, ah déet, lii Yàlla da koy tere. Loo bëgg a lekk, ah lii Yàlla da koy tere. Loo bëgg a naan, ah lii Yàlla da koy tere. Léegi yow bis bu ne yaa sa xol bi moom Yàlla, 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 Yàlla moo ci yenn, moo ci fanaan. Ndax bu dee loo bëgg a def xalaat ci Yàlla ba mu digle ko nga def ko, loo bëgg a def xalaat ci Yàlla bu ko teree nga ba ko. Yaa ki nga bu kurus gi naa laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah ñoo yem. Ndax laa ilaaha illallah ci làmmiñ la nekk, waaye lii laa u tere na ko bana, lii laa u digle. Looloo waral waxkat ba wax ne Isa lam taxsha aqibata layali walam tastahyi fasna ma tashaa'u fala wallahi ma fi l-ayshi xayrun wala dunya ida sa'aba al-hayaa'u. Isa lam taxsha aqibatu layali walam tastahyi fasna ma tashaa'u fala wallahi ma fi l-ayshi xayrun wala dunya isa sa'aba al-hayaa'u. Kon kersa ni mu amee solo, mag ñi wax nañ ci lu dul jeex. Nee nañu su fekkente ni yow amoo looy tiit di ko ragal ci mujj guddi yi, te amoo lenn loo xam ne moom ngay rus, bu la neexee defal lu la soob. Yow xale bu góor bi, jant bi soo nga daal di tirage sa dàll yi ba mu ne ket, nga sol ko, takk sa ndigg, daal di ñoddi sa karawaat, gàddu sa pos. Su fekkente ni ragaloo mujj guddi gi, ah bu la neexee demal cinéma. Bu fekkente ni ragaloo mujj guddi gi, bu la neexee demal Grand Théâtre. Bu fekkente ni ragaloo mujj guddi gi, bu la neexee demal daa seen club ba. Waaye boo ragalee ne mën naa am kat balaa fajar ma faatu, doo fa dem, da ngay wëlbatiku simmiku toog jaamu sa borom. Moom la ne isaalam taxsha aqibata layali walam tastahyi, boole cag rusoo Yàlla nag, fas na ma tasawul la neex defal. Wallahi fala wallahi ma fil ayshi xayrun wala dunya isa saabal xayaau. Nee na dundu amatul aw yiw, dunya amul aw yiw su fekkee ni àndut ak kersa. Nit saa yoo jógatee ba bëgg a def loo xam ne borom nit daf koy tere, xoolal asamaan, Sa xel dem ci ki bind nit nga ba ko ngir moom. Mbaa nga xool suuf, sa xel dem ci ngën gi mbindéef nga ba ko ngir moom. Ku ñuy wax Fadil Ibnu Iyad nag daana wax ne xamsun hiya xamsun min alaamati shaqaa'i xaswatul qalbi wa jumudul ayni wa xillatul ayaa'i wa raxbatu fi dunya wa tuulal amali fa tajannab a ayu almushfiqu ala nafsika wa hayyi ala xayri amal. Fudayl Ibnu Iyaad nee na juróom a ngi nii yoo xam ne ci màndargaam texee di la bokk. Ñu ne ko sëriñ bi, juróom yooyu bokk ci màndargaam texee di mooy yan? Mu ne xaswatul qalbi, wow xol ci màndargaam texee di la bokk. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa jumudul ayni, ak wow bët, way ko deng, doo ragal Yàlla ba jooy, duñ la waar ba say xef tooy. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa xilatul ayaa yi, ak ñàkk kersa. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ak wa raxbatu fi dunya, bëgg àddina. Ñu ne ko ak lan? Mu ne watul amali, ak gudd mébét. Kon juróoma ngi ci màndargam texee di la bokk: wow xol ba doo ragal Yàlla, wow bët ba doo jooy ci waar, ñàkk kersa ba noppi bëgg àddina tey gudd mébét. Loolu ci màndargaam texe di la bokk. Boo demee nag ci hadiisul qudsi, Yàlla nee na: yaa abdi innaka mastayayta minni ansaytu nnaasa uyubaka wa ansaytu biqaa al ardi sunubaka wa ma'awtu min ummil kitaabi zallataka wala unaaxishuka la isaaba yawma alqiyamati. Hadiisul qudsi wax na ne Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nee na: ey yow sama jaam bi, soo ma rusee dinaa fàtteloo nit ñi say sikk, dinaa fàtteloo goxi suuf yépp say bakkaar. Foo masa taxaw def fa bakkaar ma fàtteloo ko suuf. Ndekete kon suuf day dikk yomal xiyaam doon seere peppi suuf yi nga taxaw di mooy Yàlla. Yomal xiyaam ay jëmm la ñuy doon wër la di coowaloo, yaa defoon nangam ba nga koy def, yaa ngi taxaw ci suñu kaw. Yàlla nee na dinaa fàtteloo goxi suuf say bakkaar. Ñi ne ko ci ak lan? Mu ne wa ma awtu min ummil kitaabi salaataka wa inda u yam ullahu ma yusabbit wa inda u ummul kitaab lawul mahfus. Moom dañu fay bind ak a far. Umul kitaab nag dara du fa far, waaye bu lu fare fa umul kitaab doo ko fekk lawul mahfus. Moo tax mu ne wa ma awtu min ummil kitaabi salaataka, bu ma demee ci ndey téere far fa say tarxiis. Wala unaaxishuka al isaaba yawmal xiyaama, te yawmal xiyaam du ma la fa laaj dere, dama lay bàyyi nga dem àjjana. Xoolal rek pay ak rus, xoolal rek pay ak kersa. Soo rusee Yàlla fii ba doo def lim lay tere, nga rus Yàlla fii ba doo bàyyi lim lay digal, soo dikkee Yàlla da lay rus ba du la xool, da lay def nii rek, mën ngaa jàll, waaw mën ngaa jàll dema, da lay rus, da lay rus rek. Yawmal xiyaam Yàlla da lay rus. Boo ko rusee fii mu rus la foofa, ba du daa nga santeeg yow ak seet say jëf. Léegi nag sarti ixlaas ci jëf moom itam da cee bokk. Wa ixlaasun jaway wa wax par baat laay dellu de. Ayaa un ci laa nekkoon booba ba léegi. Léegi maa ngi ci wa ixlaasun, foo leçon bi gudd, waaye yéen jàpp leen prix mu njëkk ma. Xayaa un nag moom ixlaas nag moom ci amal li muy tekki mooy bi an laa ya'mal al Abdu li yara unnaas. Ixlaas mooy jaam bi buy def bañ a jëf pour nit ñi di ko gis. Moo tax boo jëfee Yàlla gis rek doy na, waaye jërte tëggam dënd woo gaa yi naan kaa leen gis li ma jëf ak maa jëf lii, maa def laa, lii ma safee am, maa ko mas a def daga. Loolu lépp ngeen di gis mi ngi ci suuf yanke yi, waaye tarxiis la te ñoom duñ ko seetlu. Boo jëfee Yàlla gis noppil, lu Yàlla gis gaa yi Yàlla danañ ko gis, gaa yi dul gaa yi Yàlla nag duñ gis lenn lu leen neex. Mu ne fa inna muraata naasi tubitul amal wa tujibul iflaas li anna riyaa huwa shirkul xafiyu. Sàmmonte ak nit ñi di gis sa jëf da koy sippi, day tax Yàlla delloo la ko. Te Te itam mooy indi perte ni ab julo di juloo ba perte, di jëf te di ca sàmm nit ñi gis kook di ko yéem, day tax nga perte. Ndax kat shirkul ashqar moo di riyaa. Iyaakum wa shirkul asqar. Ñu ne ko ma huwa ya rasulullahi? Mu ne arriyaa u, moytul leen ma, moytul leen ma bàkkaar yi, ma bokkaale yu ndaw yi. Ñu ne ko bokkaale gu ndaw mooy lan? Mu ne mooy riyaa u, mooy njistal. Xam ngeen ne kat njistal ci bokkaale la bokk, te bokkaale day sippi jëf. Yàlla nee na la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna, ba fa mu jeexe. Bugguma wax la ca topp ndax yonent bi lañ ko wax. Boo ma bokkaalee ma sippi say jëf. Kon bokk na ci sarti murit an yuxallisa al muridu qalbahu min shaibati nazari lil axyaar. Murit dëgg bët ba dootu gis ko dul Yàlla. Murit dëgg ak jubloom genn dong lay doon, mooy sàkkoo jege Yàlla mi asiisu te xafaar. Kon lixlaas secret la ci secret suñ borom, waaye meññetam lixlaas mi ngi ci nisyaanu ru'yatil xalq. Da ngay fàtte nit ñi mel ni nekkuñu fi, doo faale li ngay jëf taxuñu. Waaye nag naka laay def ba fàtte nit ñi ba li may jëf duñu tax? Mu ne li koy indi mooy dawaamu nazari ilal malikil xaq. Bu fekkee sa xol yaa ngi jax Yàlla bis bu nekk, da ngay fàtte nit ñi. Loolu la koy may foo toll na sa xel mi nekk ci wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina unafaa, wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina unafaa, wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina unafaa, wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina unafaa. Sa xel mi bu nekkee ci loolu, da ngay daal di am léegi teewlu mën a génn ci bokkaale. Boo demee ci hadiisul qudsi, Yonent bi saa sam nee na, Yàlla nee na: ana aghna shuraka ani shirk, fa man amila lii amalan ashraka fi ghayri fa ana min ubari'un. Yonent bi nee na, Yàlla nee na, man maa gën a doylu way mbool taate ca lañuy boole di ko bokk bokkuloo di ko cotiser. Képp ku ma jëfal jëf boole ca keneen ku ma moy, bàyyi naa ko ak kooka, génn naa ci jooju jëf, duma ko ko fay. Moo tax yomal xiyaam kii jëf ngir njistal bu dikkee, Yàlla da ko naan demal ca ña nga doon jëf ngir ñu gis sa jëf, nañ la fay buñ amee pay. Buñ amee pay mooy ñooña amuñu pay. Ba tey yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na: man ahsana salata asira unnaasu wa asa as-salata hina yaxlu fa tilka isti'anatun isti'ana bi rabbahu taala. Nee na képp koo xam ne kii bu nit ñi teewee da ngay julli julli gu correct, gu ànd ak toroxlu, gu wonewu, gu wone ne maa mën a julli, te boo wéetee def ni siq di cop yàkkamtee julli ba dem saw yoon, mbax boo wéetee sax doo julli. Nee na yow da nga ñàkkal fayda sa borom. Waay waay, kii julli di wanu ci bu teewee, te bu wéetee buy julli du respecté julli ga, kooka Yàlla nee na daf maa ñàkkal fayda. Waaw, ko ñëpp teew mu ne Yàlla julliwuma nag, kooku moom yéen a koy àtteel seen bopp. Yàlla nee na ka may jullil ca mbooloo ma di julli julli gu correct, te bu wéetee moom dong buy julli du fonk julli ga, du ko respecté, kooku daf maa ñàkkal fayda. Léegi nag bala naag sa bopp, yow seetil ki nga xam ne dañ na allahu akbar mu ne julliwuma, yow yaay wax kooku atteem yaa koy wax, man Cheikh Gueye du ma la ko wax. Kon nit ki jamono ju nekk daa war a góorgóorlu ba ixlaas sax ci biir ab xolam. Nit ki dafa war a góorgóorlu bis bu nekk ba du yëg ne nit ñaa ngi may gis ci li may def. Nit ki dafa war a góorgóorlu bis bu nekk ab xolam li mu ciy fas mooy yow képp yaa tax waaye du keneen. Maa ja'ala llaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi la Yàlla wax ci alxuraan. Kon xol bu jubloo Yàlla day fàtte ñëpp. Looloo tax ma ne li ndongo bi bëgg Su ko amee sëriñ bi ñàkk ko, ndax day doon ab sëriñ ni moom mbaa mu raw ko. Foofu la ñuy yem ci ixlaas, ndax baati dañoo bari. Dem nañ ci xayaa un wa ixlaasun ba leer gi ne naññi, bu subaa sakaa un wa fitnatun. Noonu lay firee téere bi ba nga xam ne incha allah bu eggee dara du ci manqué. Ma léegi nag ma baamul leen bayit bi moom dong, ngeen xam ne du leen ko fàtteeti. Bokk na ci usulu tariqil xawmi xayaun wa ixlaasun zakaun wa fitnatun kasal waraul mahmudu fi kulli shirati. Xayaun kersa, wa ixlaasun ak sellal jëf ngir sa boroom, zakaun ak ñawum xel, wa fitnatun ak foog. Kaza naka noona bokk na ca ba léegi alwara u teet, almahmudu teet mi nga xam ne dañu ko gërëm fii kulli shirati ci wépp yoon. Loolu moo di leçon tey bi, loolu mooy li ngeen di takk. La ca des yépp nag ay leeral la, ku am sawar teg déglu ko nga déglu lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ am sa ñoo ngi lay sant, bindal nga ñu téere bi bépp. Bu ndeeti jàng ku nekk tabla boobu la am sa bindal na nga ko téye te xam ne li ñuy jàng mooy tabla boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.